Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal. Dafa am luñ ma laaj sànq ci suba ci kaawu Assane Diouf. Ma ne leen fekk ñu wax li ci Karim Gueye wax ne li fi nekkoon jógu fii, justice buy jàppaate par parloo ak yooyu. Bi ma ko déggee ñu laaj ma, ma ne leen damay bañ a def li Abdou Karim Gueye def, mooy wax lu ma xamul wala may fen, jomb naa ko. Man ceddo laa, dinaa far ne damay moytoo par parloo, mooy far ak Pastef moom laa faral, mais far ak Pastef jaraluma may par parloo jëmee ci ñoom, maanaam di wax lu dul dëgg. Loolu dara jaraluma ko ci àdduna. Loolu tax ma ne woon naa nekk ba xam li nga xam ne moom lañu toppee Assane Diouf. Ginnaaw bi nag ma visionné benn vidéo sànq, am lu ma naqari lool. Xam nga lu tax? Yow waxatuñu sax autorité bi nga xam ne moom la ñàkke wor ma wax ko la mu koy wax, waaye yegg ba ci way juram di ko traité way juram ba ci di ko giiñ viol. Loolu doy ci. Loolu nag su amee, dama yaakaar ne am na lenn ci justice wala magistrat yi nga xam ne ñoo fi yore dossier yi fi jaar yu baree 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 bare, ay nit def lu flagrant. Wax naa ko, mën naa koo jël ci ku mel ni Ameth Ndoye boobu moom, man maa koy jooyal sama bopp, man maa koy waxal sama bopp, parce que soit ki àtte dossier Ameth Ndoye bi ak ki àtte dossier sama rakk bi mu am ak réeroo. Sama rakk dawalul sans permis, am na permis te Ameth Ndoye yoru ko, yor assurance, Ameth Ndoye safaan bi. Sama rakk fiirul nit, Ameth Ndoye daa fiir nit. Loolu di lu flagrant, dawal sans permis, fiir nit. Waxuma rek nga yor sa permis bàyyi ko fa wala nga perte assurance wala leneen ak leneen ñu mën a xool, mais nit ki doon mu kalaf war a mën a yor permis, yoroo ko. Non seulement yor yamoo ci ñàkk a yor permis, mais dem di lijjanti ku la lalal basan. Maanaam mooy man saa wolof ma am xaritu alkaati, pour ma bañ a wax sax ma ger ko, maanaam am xaritu alkaati rek dem mu mel ni damaa yor permis ba mu jàpp ma daal ma koy remplir. Loolu la ñuy tuddee lalal basan. Loolu yëpp feeñ ci. Ñu mënoon a topp alkaati boobu kak ko defal wala nangam nangam summi sax xajoon ci. Ameth Ndoye lu mu néew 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 néew, fourchette bi li gën a ndaw la waroon a jël, nga mën ko tàmbalee 6 mois de prison jëm kaw. 15 jours la tëdd. Sama rak ju 3 weer la tëdd kaso yu mat sëkk yu tëju benn dërëm. Tabaski daaw fekk na mu tëdd lu jege 2 weer, ñaar ñetti fan a ko manqué, kon tëddoon na xaaj bi, bokkul ci garage bi. Ñaanu bi ñuy wax waxu grâce tànk mi ngi doon metti, ma ne leen lii bu la ci kenn xam, maanaam ñaan ci loo xam ne weera la dese ngay ñaan, bu la ci kenn xam. Sama rak bi ma wooyee ci kaso bi, ma ne ko tëdd ko dignement, mu déggal ma def loolu, mais rëccu naa ko après. Ñu ne say waa ji Sidi Diop artiste yor nay million, siiw na, dawal sans permis ak oto boo xam ne la ca xew ñu bakko. Ma wax ci ñu defaat ko ci même Ameth Ndoye. Dinaa nangu yenn sentiment wu yenn patriotes yi yuy wax ne état bi nangam, mais lu waay wax état tooñ ko, parce que état lenn la mën a séq, muy premier ministre li mu waxoon. Nga dégg sax waa APR di ko yëkkati naan moo ne woon premier ministre bu waxee ministre de la justice defal lii, jàppal kii wala nangam, da koy def, procureur mooy nangam ak nangam. Loolu lu am la, loolu jotewut ak justice dara. Waaye loolu bu mu amee lenn la ci état mënoon a def, procureur dafi tappale ba yóbbu affaire bi mu dem ba 6 mois yi mat, ñu doo ko lijjanti nooy def comme ni ko Macky Sall doon defee. Loolu bu amoon nga ne ba amul kenn kuñ ko ci def. Képp koo xam ne séq nañ ko ak yow, yóbbu nañ la flagrant délit, mu des ci attekat bi, te noonu la waroon des ci attekat bi. Attekat nag yow yaa war a xool sa ultime conviction. Yàlla na Yàlla def muy attekat yi atte lii seen ultime conviction lañ xool, donte ne man tey bu ma ko xoolee dana wuuteeg li ñu war a laaj ci nit ku def yi fi maa tey def lu ne fang ba ñëpp xam ko. Benn bu dee ku woote ci wàllu ethniciste, nit ñi xam nañu ne lii mooy li mën a tas Sénégal, ñi ñëpp xam nañ ko. Man dama ko yàgg wax fii ne Sénégal suñu mbaax gi fi la ko diine yi fekk, fi la ko lislaam fekk, fi la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk, Parce que nag Yàllaa ñu may xeet yoo xam ne dañu nekkoon ci baax, donte am nañu doy waar. Lenn nag moo mën a tas xeet wi mooy wootante boo dikkonte ci biiri xeet. Ay nit def ko, dara fekku leen ci, dañoo leen a bàyyi ay 6 fan ak yooyu. Tey ji lii ñu wax Ousmane Sonko di autorité, di incarner institution bii di primature, wax ko baayam ja ca àllaaxira. Tey ñiy àtte yenn verdict gi ñoo tax loolu amaat. Assane Diouf mi ngi fi woon, réew na, xamadi na, bu cëtiku na, mais bi ñu régime bi faloo mi ngi taxaw di xaar, di observer. Mais bu gisee Ameth Ndoye jàll, Omar Sow jàll, wax yu rëy yi ñu wax, Abou Diallo jàll, wax yu rëy yi ñu wax, mu taxaw ne damay passer à la vitesse supérieure. Yàlla na fekk mu dajeeg gis bu maandu, parce que lu mel nii gis nga su ngeen ko def lijjantiwu justice, fii laa koy waxee. La daloon Ablaye Wade bi ko ay nit di kall-kallee, ñu gis ne saa yu ñu demee ñu jàpp ne kii il est démocrate, bokkut ak Abdou Diouf lañ la daan yóbbu. Ay nit commencé di ko jàll, ay waa PDS dem ba sentir ne suñ leen defee lii, suñ leen saaga wala ñu def leen du dul yoon, justice du ci man dara wala du ci faj, leneen ay xew. Mel ni Ablaye Wade dafa mel ni yenn intellectuels yi dañ ko iñaane woon palam gi. Sentiment boobu mooy xaw su ma naan intellectuel nag mooy intellectuel ci wet gu nekk, ay juge ak ay ñëpp ak ñëpp ngi ci, parce que ni mu amee ay politiciens yu baax noonu la amee politiciens yu bon, ni mu amee sëriñ su baax noonu la amee sëriñ su bon, ni mu amee juge yu baax la mën a amee juge yu bon. Traité wu ma kenn bon, mais sentiment boobu bi mu demee ba am, lan ngeen mujj gis waa PDS doon def, moo indi martu taala si lay ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi doon am pratique yooyu ñu daan gis ci jamonoy parti socialiste. Jamonoy parti socialiste, justice bi da daan taxaw tey di def noo xam ne bay ëpp loolu, ñaanuñ ko Yàlla, mais ñu lay fekk li ñuy wax ay tonton makut gàddu seen ay yat bari nañ ci réew mi. Suñ la karoon duma, kenn du xam kan moo dóor kii wala kan moo dóor kii, mais loolu du lu baax, affaire sauvage la. Loolu pour nit ñi bañ cee yegg, il faut justice di def yoo xam ne am na ñoo xam ne jàpp leen tëj ci kaso bi wala tëj leen peine bi ngeen war a peine bi ñu war a tëj, sécurité la ci ñoom. Mi ngi mel ni fii lu tax safoor bu fiiree rey nit daw dem police, parce que loolu foofu lay rawe. Dafay xam ne bu fa taxawee mbokki kañ fiir mën nañoo ñëw seen xol naqari wala nangam ak nangam. Su ngeen bañee, suñ bañee penc mi ñu nekk nit ñi soppaliku ay bàyyi ma, dañu soxla ay justice. Yàllaa ñu gën a baax fuuf, moom mi ne alayhi salaam bi ahkamul hakim mooy le meilleur juge. Kon juge bi ñëw fekk ki war a jël peine 6 mois mu jox ko 2 semaines, kooku bu ñu man damaa waxoon ne kii bàyyi Sidi Diop, bis bu nit dawalaatee sans permis rey nit, moo tax nga rey nit, yow yaa tax kooku rey. Maanaam Ameth Ndoye bu reyoon nit, ma ne ka bàyyi woon Sidi Diop moo tax kooku dee. Parce que bu ñu tegoon Sidi Diop peine ya ca war, bu Ameth Ndoye dee génne otoom mën na ko xoolaat, te it keneen mën na koo defaat. Lan lañ gisaat? Gisaatuñ fi ay fils à papa dawalaat oto fii ci VDN bi, xaw ma lu ñuy waxati ba rayati nit. Parce que lan daan yi moo dul sévère, lu nit mën a def mu du mujj fenn. Am nañ régime bu maandu boo xam ne nee nañu feek ñi ngi fi ordre politique du tege ci kaw ordre légal, te muy dëgg. Mais juge yi nag am na loo xam ne am na lu muy niru. Dafa mel ni est-ce que tamit man Saa Wolof su ma nekkoon juge, man laa wax bu jubadi boo xam ne dañ ma daan ger, ma ñëw ci régime bi xam ne président bi du ma mas a ger, premier du ma mas a ger, mais bu amee beneen opposition milliardaire tey, xel mënta ñaaw. Damay joxe exemple rek, xel mënta ñaaw. Yooyu nag sentiment yooyu bu ko nit ñi continuer di am baaxut, te faiblesse lay doon. Na juge yi xam ne dalu réew mi, réew mi stable na, mais am na ñoo xam ne ñi ngi jël seeni làmmiñ yu ñaaw di ko teg ci ay nit ñoo xam ne ñoo leen ëpp doole. Li nekk ci mbooloo ci seen wet bari na, te mën nañ koo jóg di ko fajal seen bopp wala dara, mais pour mu bañ a am faaw justice am ci réew mi. Mais ak lii ba kañ? Lii di xew nii ba kañ? Adama Fall dégg nga ko tey bi mu génnee li mu wax, ki may tëj nangam ak nangam. Fii président du fi tëj kenn, mosu fee mën a tëj kenn, waaye mën naa tëj lu ku ne. Na président daan def daañ tëj lu nag xam nañ ko, mooy fekk juge ne ko defal ma lii, nga def ko, mu am fu mu jaar ak yow, nga am kër fii wala am leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, wala nga bañ ko mu sànni la, sanctionné la. Soo nekkoon Dakar mu yóbbu la Ziguinchor, Juge Yaya Amadou Deme du ma bàyyi mu wax lu du dëgg sama kanam fii ci tribunal bi. Bi procès Karim Wade bi di am, bi passage su Elimanel Diop defut lu may assesseur la woon. Juge du woon juge bi, moom moo toppaat ki topp, moo topp ci ku toppaat ci juge bi. Di woo kooku képp di ko enquête, enquête bu xóotal, te loolu bokk bëgg-bëggu Macky Sall. Juge ba woon taxaw ne ko lii laajoon nañ, mu ne ko non, dañoo am pour nit set wala mu taq, faaw leer, laaj bi leer. Mu feme ju ko dal dagg ko parole ba loolu fan lañ mujjee ak Yaya Amadou Deme sànni ko daanaka cour bu existé wul daanaka ca Ziguinchor. Gis nañu fi daan am ay ñoom siis coon ak ñeneen ak ñeneen ak yu demee noonu. Mbir mi nag am na loo xam ne moom lay niru, te bu ñu yóbbu ci nit ñi ñu dégg lu leen naqari jóg di ko fajal seen bopp. May wax nit ñi it na ku nekk jàpp ne mbir mi it ba tey ak lu mën a am justice justice la mën a nekk, même bu dee justice jubut. Waaye li ñu war a def mooy man dama gëm ne magistrat yi am ci dëkk bi plus matul sax 600, war nañu recruter ay xale yu ndaw, juge yu ndaw yu maandu yoo xam ne nii dinañ taxawaat fii ñu gën a nekkaat gën a mën a baral liggéey bi. Peut-être ñu am sens suñu dajee ci dossier yi àtte ko àtte bu maandu boo xam ne dana bokk ci li nga xam ne mooy defal réew mi. Parce que nit ki nga war a téye génne ko mu defi dégâts, keneen ak keneen jàpp ne dañoo nekk ci impunité wala leneen ak leneen, parce que li fi daan am amu fi, li fi daan am amu fi. Bi kii génnee lan la wax Adama Fall tey jii, tey lii ñu ko àtte tey, xam nga lan la wane? Awma dara lu ma koy toppe, mooy nguur gi dañoo jubadi, mooy dañuy jaay kii yi nu mu tuddati voyage Dubaï bi. May ñaan nag frère Ousmane Sonko nañ doon ñett wala ñeent buñ ko tàyyi, parce que lii seen deru waajur wala seen famille moo ci nekk. Xam nga saaga nañ seen waajur ba giñ ko viol par Assane Diouf tey ci vidéo bi ma jot. Bu ngeen noppee yeneen ak yeneen mooy am, comme tuddul ne Ousmane Sonko koy jaay, ne frère am moo koy jaay, dem leen ngeen porter ji plainte. Léegi bu ngeen dajee ba dajee ko beneen juge nag ñu xool, bu boobaa ñetti fenkat moom kenn ciy doon dëgg, maanaam benn wala ñaara ciy doon dëgg bokk. Soit Adama Fall continuer doon dëgg, maanaam yéen ngeen di ay sàcc di ay fenkat, yéen frère Ousmane Sonko yi, wa ilaa Adama Fall di fenkat wala ki ko jox di fenkat, wa ilaa juge bi nga xam ne moo àtte bu yàggut. Bu boobaa suñ ca àtte, te bu boobaa bu Adama Fall doonee fenkat, juge bi àtte Adama Fall ba acquitté ko, àttewul dëgg bu boobaa. Lii mooy li nga xam ne moo am, aussi simple que ça. Parce que nag juge képp, yonent bi nee na àttekat yi ñett lañ, ñaar yaa nga safara, benn bay dem àjjana. Ñu ne ko ban la yaa rasulallah? Mu ne ki xam dëgg, ki xamul dëgg ba pare di àtte safara lay jëm. Ki xamul, ki xam ba pare di àtte ba àtte safaan safara la jëm. Ki xam dëgg tey àtte dëgg mooy dem aljana. Lii la yonent bi wax. Kon li ñuy wax tey, lii ñuy wax Assane Diouf, lii suñ ko saafarawut mu la war a dal ku wax wax ju ñaaw ji, loola dal ko, keneen ak keneen dina waxaat lu raw lii. Te bu boobaa ay bakkan mën naa rot fii, parce que danañ dema dem ba nit ñi di fajal seen bopp te gënut. Lii mooy li nga xam ne mooy problème mu Sénégal, mu naqari ci ñépp. Li may njëkk a wax mooy defal ñépp, patriote yi yépp. Li may wax am na ci lu ma wax loo xam ne gis d'exemple, parce que gis nañ ko ci réew mi. Te malgré li muy am ci réew mi nag, li ñuy njëkk a wax mooy waaw moom moo taxawoon ne lii nangam nangam. Kenn laaju leen lu ngeen amut, kenn neewu leen ngeen jalgati, kenn waxu leen ngeen tëj ku ngeen war a tëj. Mais nag kuñ war a tëj dañ ko war a tëj, ki war a jël leneen dañ ko war a def leneen. Képp ku nit fiirati nit daal te tey ko wala dawal sans permis def loolu ba tax ñu bàyyi ko ëllëg, nga xam ne mën naa doon ñu bàyyi keneen defaat loolu di rey nit. Bu naree rey nit yàlla na rey doomu siis ba bàyyi woon ñële ki defoon safaan. Parce que tamit réew loolu la, foog mu nekk yow. Parce que li Adama Fall wax nii tey, paraîtra-t-il que kii moom ñu ngi jaay mbiri. Man su ma nee woon ne paraîtra-t-il que juge bi Adama Fall da koo ger, lu ngeen may wax? Wala ma ne Macky Sall da koo yóbbu xaalis, paraîtra-t-il que noo koy waxee? Gis d'exemple nan nga koy déggee yow mi àtte bi? Dañu wax dëgg. Bu ma nee woon nii tey, ah il paraît que Adama Fall dafa ger juge bi, wala il paraît que Macky Sall moo yónnee xaalis ñu ger ko. Nu ngeen koy dégg? Parce que loolu day nekk ne man maa accusé juge bi bu boobaa. Làmmiñ bu waxul dëgg waxi fen. Lii xaw ma lan la, waaye bokkul ak justice buy réguler réew. Nit ñi ba fi Omar mi kañ la génn kaso, dafa mel ni kaso bi daal pour les patriotes, dafa mel ni nag système bi haine bi ñu eenoon les gens de Pastef te Yàlla dogal li mu dogal, dafa am ñoo xam ne tey ba tey daa mel ni looloo leen neexul. Faaw ngeen nangu dogalu Yàlla. Su ngeen demee nag ba militant yi mbir yi di am lu leen naqari di def na parti socialiste daan def, ku wax Abdou Diouf lu ko naqari ñu dajeeg yow li ñuy wax ay tonton makut rukk la ba nga nooy. Bu boobaa nit ñi danañ régler, te bu boobaa ñan la, ñan ñooy indi loolu? Attention, bu leen taal réew mi. Réew maandu moo ko mën a yor. Ki jiite réew mi moom maandu la def ci lépp, parce que gis woo leen fenn. Bu fekkoon dañuy taxaw di woo magistrat naan ko defal ma lii wala nangam ak nangam, dana demee neneen dul nii. Fii nag opposition milliardaire moo fi nekk, opposition bu am xaalis. Moo tax président li ñu doon wax naan na génne ci conseil supérieur à la magistrature, bu mu ko mas a xalaat, parce que laa nii bu amoon tey am président bu mën a jël loxoom di ko wañe loxo justice bi baaxut. Waaye bu boobaa askan wi danañ ne ko prochaine élection mën nañ laa folli. Mais buñ demee ba président raxasu ci biir atte ba conseil supérieur à la magistrature mu nekk ñoom képp, bu boobaa ndax ab narcotrafiquant du mën a ñëw ger ab juge wala mu kidnappé doomu juge, wala kiy defar faux billet mën a ger juge bi ay milliards wala mu kidnappé ko. Na ngeen dem tey ci terrain yi ñuy wax tey ñu daan jël nga dégg ci jubadi, ñan nga ciy fekk? Da nga ci dégg ñu may ci ñu ne may nañ ci sëriñ diw, parce que dañ naan nit ñi dañoo rus yenn sëriñ yi. Danañ ci may ay magistrat, da nga ci dégg ay nu mu tuddati ay magistrat, da nga ko ci dégg, dégg ci waa domaine ñooñu képp ngay dégg ci suuf si. Muy doon lii doon système bi. Yàlla nañu Yàlla defal sénégalais yëpp jub, àttekat yi jub, président bi jub, ministre bi jub, premier ministre jub, député yi jub, sëriñ si jub. Loolu mooy Sénégal. Te ñu bàyyi jubati gi. Sénégal bu tegee ci yoon, Yàlla xam na ne ñéppay dund ci jàmm. Na gaay yi jéem a fexe ñu dund ci jàmm. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu jig. Lii nag na gën a jàppale bépp xolu patriote, bés leen seen xol te xam ne lii ay passage la, ay épreuve la yoo xam ne dañuy nekk di ñu gàllankoor. At lañ fi amagum, système bi jeexagut, setagut. Dafa am loo xam ne mënuñoo xëy rek mu set. Te it boole leen li leen neex ak li leen naqari, woy di jàppale état bi, rawatina Ousmane sonn na torop. Ni ngeen ko daan maye ay dog di wàcce Alxuraan pour moom, ña ko daan def ci sëriñ daara yi tey lañ ko gën a soxla. Te réew mi dafa jaar ci yoonu jag, parce que moo tax yenn yi di am. Am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw, ay juge yu raw juge coon wala coor wala keneen ak keneen ak keneen, di àtte dëgg rek te Yàlla tax. Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin.